Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Bokkum jullit bi, tey sunu fàttalante maag yow, incha Allah, maa ngi ko bëggoon a def ci nattu. Nattu day, sëñ bi, bu ñu amoon temps bu yaatu ba toog di la ci waxtaanal, yow jullit bi, da ngay bëgg sax léegoo-leeg su borom tabaraka wa taala di la teg ay nattu. Néew na lool nga gis ab jullit bu nekkul ci nattu wala bu ci mësta jaar. Néew na lool, mbokkum jullit. Maanaam gis nga nattu ci boppam, bu la dalee rek, déjà yow jàppal ni sa borom boole na la ci jullit ñi. Bu la dalee rek, jàppal ni sa borom boole na la ci jullit ñi. Déjà première chose mi ngi noonu ci nattu ñu amee solo. Lu tax ma ne la boo amee nattu rek yaa ngi ci biir jullit ñi? Sa borom tabaraka wa taala moo ni: Alif laam miim, axasiba annaasu an yutraku an yaqulu amanna wa hum la yuftanuun, wa laqad fatanna alladina min qablihim fala yaclamanna allahu alladina sadaqu wala yaclamanna alkaadibin. Mbokkum jullit bi, sa borom tabaraka wa taala def ni: waaw, ndax nit ñi dañoo yaakaar ni rek seen borom tabaraka wa taala def leen di bàyyi ñu ni gëm nañu Yàlla te kenn du leen nattu? Yàlla bu ne oh oh, nattu woon nañ ñi leen fi jiitu woon ngir xool ana ñan la ci seen gëm Yàlla dëggu ak ñan ñoo nekk ci nar. Foofu nag mooy problème bi, sëñ bi. Maanaam soo gëmee Yàlla, Yàlla day nangu ni gëm nga Yàlla, waaye nag dalay peese xool ba xam, dalay peese xool ba xam foo toll. Moo tax yow jullit bi, saa boo demee ba yëg ni yaa ngi ci nattu rek, bàyyil xel ni léegi sa borom mi ngi lay defal examen. Allahu akbar. Xale bi jàng ba toll ci jamonoy examen, ñuy xool ba xam war naa passé am déet, dañu koy defal examen. Day metti nag. Moo tax yow jullit bi, soo nekkee ci nattu rek, gëmal ni sa borom a ngi jëflanteeg yow fi mu toll nii, di xool ba xam fan nga toll yow ci gëm Yàlla gi. Kon boo ci nekkee rek, góorgóorlul bu baax te xam ni yaa ngi ci mbir. Dégg nga ko? Beneen bi ci topp ci nattu tam am solo lool, mbokkum jullit, ak am solo bii xadis la. Xadis bi ma lay waxal mi ngi jógee ci Hakim Ibnu Hakim Assalami, Yàlla na ko Yàlla gërëm. Xadis bi Abu Daawuda moo ko solo, mbokkum jullit bi. Damay liir yaxu xadis bi ngir boo ko bëggoon a recherche tey nga xam ko. Xadis bi, yonent bi alayhi salaatu wasalaam daf ni: inna al abda ida sabaqat lahu min Allahi manzilatun lam yablugha bi amalihi ibtalaahu Allahu fi jasadihi aw fi maalihi aw fi waladihi thumma sabbarahu ala dhalika hatta yabluga manzilata allati, subhanallah, hatta yuballighahu almanzilata allati sabaqat lahu min Allahi taala. Lu mu wax nee na jaamub Yàlla bi day, su fekkee borom bi tabaraka wa taala, ak am solo sëñ bi, ii subhanallah, déglul bu baax. Nee na jaamub Yàlla bi, su fekkee borom bi daf koo bind mu am wàccuwaay bu kawe ëllëg yawmal qiyaam, maanaam jaam bi Yàlla dogal na mu war a dem aljanay firdaws, Yàlla nañu ko Yàlla may, Yàlla nañu ko Yàlla may waay sëñ bi, allahu akbar. Nee na su fekkee jaam bi Yàlla dafa dogal mu war a dem aljanay firdaws ëllëg, wala mu am wàccuwaay bu kawe, bokk ak yonent yi, bokk ak saalixoona yi, bokk ak shuhadaa yi, bu dee Yàlla dafa dogal ci jaam bi loolu ba noppi, jaam bi ci àdduna liggéeyul lu ko mën a may àjjana joojee, liggéeyu ko. Nee na suñ borom tabaraka wa taala daf koy teg ab nattu ci yaramam, maanaam mu feebar wala mu jël ab tànkam wala bëtam wala loxom, maanaam yaram wi daal dana ci def nattu bu diis ci waa ji, wala mu nattu ko ci alalam, maanaam kër ga tàkk wala otom ba yàqu wala alalam daal dana ko ci nattu dara mu ñàkk ko ca, wala mu nattu ko ci ay doomam, doom ja faatu wala njaboot ga, wala mu bañ a sax am doom faf. Nee na su ko tegee natt boobu nag, borom bi da ko koy muñ loo, da koy dimbale ba mu mën kaa muñ. Su ko defee nag, su ko muñee nag, muñ googee moo koy yëkkati ba mu am wàccuwaay ba ko sunu borom bi tabaraka wa taala jagleeloon. Allahu akbar. Ay waay jile. Kon saa boo nekkee ci nattu rek, sëñ bi, xamal ni sa borom a ngi jëflanteeg yow, jëflante boo xam ne boo ci réussir rek, teraanga ak i ndam rek moo cay feeñ. Yàlla nañu ko Yàlla yombalal, sëñ bi. Kon boo nekkee ci nattu.
Ñaari mbir rek moo lay tax a réussir, mooy muñal, muñal te góor-góorlu ci sa diggante ak sa borom. Muñ gi nag mooy bul bari jàmbat, bul bari jàmbat. Jàmbat gi na yem ci sa diggante ak sa borom. Moo tax sunu sëriñ ba nee na: laa tukthir shakwa fakun mutajallidan hatta tazunnu nnaasa annaka mun'imun. Nee na bul bari jàmbat mukk, nee na bul bari jàmbat mukk. Doonal jàmbaar, maanaam doonal der, doonal góor, doonal jàmbaar, ba ku la gis rek yaakaar ni yow mii borom xéewal nga gudul jeexle. Loolu la sëñ ba wax. Kon bul bari jàmbat sëñ bi, muñal rek foo toll. Waaye nag sa diggante ak sa borom nag yokkal góorgóorlu gi. Boo doon jàng bis bu jot isib, defal isib ak nisfu. Boo doon naafila bis bu jot ñaari ràkka, góorgóorlu ba def ko ñeent sax. Maanaam sa diggante ak sa borom, comme mi ngi jëflante ak yow, na gën a dëgër, na gën a baax, na gën a rafet, ànd ak muñ. Lii de soo ko jàppoo rek, xamal ni teraanga moo ci mujj, incha Allah. Waxoon naa la keroog ma ne la nattu saa bu la dalee rek, benn borom bi dalaa bëgg jéggal say bàkkaar, baa mu bëgg laa yëkkatil say daraja. Kon boo ci nekkee muñal. Waaye nag piège bu garaaw a ngi ci. Man ci réussir rek laay wax, waaye boo échecgee rek, allahu ay, boo échecgee, boo échecgee de, boo moytuwul ay ci musiba ngay mujj de. Échec gi nag seytaane mën na la cee échec loo, parce que day bàyyi moment boobu da ngaa faible. Mën naa ñëw naan la: waaye sëñ bi, yow loo yor mu dem, loo yor mu dem, sa doom yaa ngi dee, sa kër gaa ngi kii nangam, doo dem seetlu ji. Boo demee seetlu ji nag, yàqu nga. Boo demee seetlu ji rek, échec nga, échec nga. Kon sëñ bi, yàlla nañu Yàlla boole dimbali ba bu ñu tegee nattu rek ñu mën koo attan ba muñ ko, sunu diggante ak sunu borom di gën a baax, di gën a dëgër. Yàlla nañu ko Yàlla yombalal. Waaye sëñ bi, lii mooy waxtaan wi kat. Maa ngi am yaakaar ni jariñu nga ci. Ah, kon yàlla nañu Yàlla yombalal, yàlla nañu Yàlla yombalal jëfe gi te nangul ñu, defal nu jàmmi àdduna ak alaaxira, defal ko mboolem jullit. Wa sallallahu wa sallam ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.